Wala ndox mu bon mi di kon problème mu dëkkuwaay bu aajowoo plan d'urgence bu dëppoo ak dayo dëkk bi, ba ci sax nu ñuy gën a valoriser patrimoine culturel et religieux bu Bawol gi yépp, jéggi Touba ci boppam. Ngir waxtaanee ponk yi yépp, RFM di dalal El Hadj Moussa Thiam, coordonnateur du cadre de réflexion et d'action des journalistes sur l'hygiène, l'eau et l'assainissement fii ci Sénégal. Fego ci waxtaan wi ci jokko ci téléphone ak Mouhamed Manel Fall, ancien directeur promotion touristique, bokk ci yoon wi, bokk itamit ci njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall, nekk jamono yi ci Touba di ko bokk dund jafe-jafe yooye ak askan wi. Ecodev, aljuma ji ci bu 17h15 jotee ci RFM ak Abdoulaye Cissé.
Di gërëm soxna Ami Soumaré moom mu fi jógee. Mbokk yi, am mbégte vraiment ñëw ci jotaay bi, war a waxtaane loo xamante ni wax dëgg fa Yàlla soxal nañu, soxal na askan wi tamit, ndax ku ne xam na ni ayu bés bi ñu nekk nii, bi ñu koy tàmbali, wax dëgg xëy na xéewal la woon, waaye mujj naa jural askan wi njàqare, ndax Touba lu ko laal, wax dëgg fa Yàlla, xëy na laal Sénégal yépp, ndax dañuy faral di jàpp ni ku nekk am nga fa mbokk, boo fa amul mbokk deret it am nga fa mbokk xamale boo xamante ni wax dëgg fa Yàlla li ngeen séq tax na mbokk dina doon deret, waaye jàmbur it dana la jege ba doon mbokk. Ba tax na ñëpp amul yëg-yëg ci li nga xam ne moo xewoon Touba, ci ndox mi nga xam ne ndoxu maam Yàlla bi la, xéewal la, waaye mujj ànd ak ay lor, ndax fees ci dëkk ba dell, nangu kër yu bari, kër ñang, quartier gare ak feneen ak feneen, jumaa ja, vraiment fu ne la ndox mi nekk. Nit ñi amoon ci njàqare lool, kilifa yi it jógoon ci. Wax dëgg, ministre de l'assainissement ca njëlbeen teel na faa dem, mujjanteel gi it ministre de la santé wax nañ ni egg na fa démb, ministre de l'intérieur naka noonu, kilifa gi ci boppam di Cheikh Mountakha Mbacké moom ci boppam yëkkati na alalam dugal ci, soññu taalibe it ku fa am dal boo xam ne nii vraiment bu mën a dalal nit ñi la, ñi nga xam ne ndox mi nangu na seen kër, nga abale ko ci diirub 2 ba 3 weer, le temps que nit ñi nekk ci dal. Xëy na nag situation la bu exceptionnelle bu Sénégal xamul woon, ba tax na ñu ciy taxaw tey, waaye suñu jàngat ak suñu taxaw ci bëgg a xam mbir yi naka la demee ba mu doon berteel. Bu fekkee ni am na luñ ci nasoo nit pour mën ko gàttandu, lu tax matewul. Waaye li tax ñu bëgg a taxawal jotaay bi dëgg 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 mooy naka la ñuy def ba Touba ñëpp jàpp ni xëy na mooy dëkk bi gën a mag ci Sénégal tey, ndax moo ëpp doomu aadama yu fa yeewoo, activité économique yi bari fa. Naka la ñuy def ba Touba doon dëkk bu moderne, am ay infrastructure yu mucc ayib yoo xam ne attan nañu li nga xam ne yëpp aussi activité nit mooy sabab bi, ndax fu nit ñi bëri ala kulli haal faw jëfandikoo ndox mu sell bari fa, faw tamit ndox mu sellul bi nga xam ne dañ koy jëfandikoo te dootul sell di am, te yooyu yëpp dañ ko war a toppatoo, maanaam muy développement durable. Yooyu la ñu bëgg a waxtaane. Ñoom mbégte di fi dalal nag loo ci xam, loo ci xam, El Hadj Moussa Thiam, suñu naataango wax dëgg fa Yàlla, ñu am mbégte di ko dalal. Muy liggéey ca Sud FM, waaye it jiite réseau, ci lu gàtt rek, réseau journaliste yi nga xam ne ñoo yëngatu ci wàllu eau et assainissement. El Hadj Moussa Thiam, dalal jàmm.
Waaw, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, Abdoulaye Cissé, di am mbégte bu baax ba ñu invité fii ci suñu kër. Di nuyu tamit njiitu borom kër gi ak ñëpp ñi nga xam ne ñoo fiy liggéey, suñuy naataangoo ak ñëpp ñu ñuy déglu, di rafetlu bu baax nag li nga xam ni moom ngay def ci wàllu liggéey bi, ndaxte nag gis nañ ni wax dëgg Yàlla les questions de l'heure ci nga nekk, te wax dëgg Yàlla loolu tamit da ci am solo, nit ñi tamit ñu koy dugal ci débat li nga xam ne nag moo di au quotidien, di ci waxtaanee, di ci indi ay saafara, ndaxte nag gis nañ ni lépp li nga yëkkati rek njëriñu askan bi la.
Jërëjëf Moussa Thiam, dinañ ñëwaat léegi. Am nañu gan bu nekk ci téléphone bi, ndax bàkk bi wax na ko, bu ñu sañoon mu nekk ak ñun fii ci studio, waaye yitte ya nga xam ne moo am Touba moo ko fa tënk, ndax bëgg na faa nekk ak nit ñi, bëgg na koo dund ak ñoom, ndax foofu la bokk. Manel Fall, maa ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Mouhamed Manel Fall, ci présenté bi rek, yaa nekkoon ci bu yàggul directeur promotion touristique, bootu woon ci ministère du tourisme et des loisirs bu Sénégal. Waaye li la gën a boole ci jotaay bi mooy da ngaa bokk ci yoon wi, ndax nag Touba nga fekk baax, bokk ci njabootu maam Cheikh Ibra Fall, bu ma sañee ne njabootu Serigne Touba ci boppam. Nga nekk Touba, xew-xew yi fekk la fa, nga dund kook ñoom.
Te yaa ngi ci ba léegi. Ma ne dalal jàmm.
Abdoulaye, jërëjëf, ñoo ngi lay nuyu, di nuyu auditeur télé bi yëpp, di la sant bu baax a baax ci yitte nga xam ne am nga ko ci lépp lu jëm ci réew mi. Di nuyu borom dëkk bi, Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fii te kattanal ko. Naka noonu di ñaanal Serigne Amdi Modou Mende, xalifa Cheikh Ibrahima Fall. Di siyaare waa kër Cheikh Ibrahima Fall yi nga xam ne tey jii ñuy wax dañuy waajal bisub ngërëm bi nga xam ni moom la Serigne Touba gërëm Cheikh Ibra. Mu mel ni bis bi suba la, mu mel ni Ndakaaru it 21 septembre bi tolloog Serigne bi bi muy dem ci géej bi muy jóge ci géej gi tey la. Kon mu mel ni ñaari bis yooyu yëpp day laytaal ñu war a mën a waxtaanee dëkk bi ak li doxal wëkk bi. Ñoo ngi nuyu ki nga xam ne moom la ñu bokkal foofu, suñ Cissé, di leen sant bu baax a baax a baax.
Célébration boobu, Manel Fall, ci njàqare ngeen koy def, ci njàqare boo déggee njàqare mooy situation bi dëkk bi nekkee, wala gannaaw li fi jaar tàmbali naa am dal am déet? Gannaaw dañuy jàpp ne rek yaa ñu fa nekkal tey, nga wax ñu situation bi dëggantaan ak lu ñuy dund.
Waaw, Cheikh Abdoulaye, xanaa aw cant lay doon lool, ndax koo xam ni ki nga xam ni moom nga dëkkal bu mu fiy dëkk amutuy taax, amutub sàkket, fi mu wéeru woon di bind Matlabul Fawzeyni, li nga xam ni moom mooy plan directeur Touba, mën nañ ci waxtaan ci kanam. Bi mu koy bind, gaynde daw na ba di dàqe ab di dàkke gasel ba mu jàkkaarloog moom, nga xam ne bu mu fay dëkk lii lépp amut woon. Mu dëkkee fab gor, ab ngor, dëkkee fab gëm Yàlla, dëkkee fab bàyyi lépp suñu borom, ba suñu borom fekk ko fi dëkkam bi toll ni dëkk bi gën a rëy ci gën a ràññee ko ci Sénégal. Bu ñu amee tuuti xel, bu ñu amee tuuti tawxiit, dañu koy sant balaa dara xew, sant Yàlla mi nga xam ni moo ko wàcc, te bi mu koy wàcc du woon ngir lor ñu, dafa wàcce woon ndox mi ngir dimbali ñu. Bu nekkee nag xëy na ñun nañu dëkkee ci dëkk bi xëy na moo jaaduwut la ñuy wax, ndax xëy na dëkk woo xam ni bi ko borom dëkk bi di rëdd, dafuñ ko rëddalee noo xam ni buñ ko toppoon lii duñu dal. Xëy na suñu bëgg-bëgg ak topp suñu bëgg-bëgg moo ñu dal ci lii. Fi mu toll ni nag ñoo ngi sant Yàlla, ndax lu bari loo xam ni amoon na fi ci njàkkare, Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou bi mu joxee ndigal, kenn ku nekk def nga ci dara. Moom moo njëkk a yëkkati 200 millions def ci. Waa Touba sa kanam ak ñi mu àndal tàmbalee di daaj abri provisoire ngir dimbali ñi nga xam ne ñoom la seen kër nangu. Bërëb yu bari yoo xam ne ndox mi amoon na fi amatu fa. Boo xoolee jumaa ji nga xam ne mooy taaru dëkk bi, li ko wër lépp amatul benn jumaa, amatul benn ndox bu fa am. Sant nañ ci Yàlla ci loolu. Mu mel ni yoon yi it am na yoon yoo xam ni ba léegi ndox a ngi fa, waaye ñoo ngi jéem a def fi pexe ngir ŋànk ko. Ci fi jaajëfal ñi nga xam ne ñoo yor réew mi, ndax seenu taxawaay it rafet na te gaaw na. Xëy na ñëpp ñoo xamante ne ay ministère lañ, ñu ànd koog Serigne Cheikh Thioro mi nga xam ne moo leen fi nekkal. Kenn ku nekk yaa ngi fi ñëw guddi, yaa ngi fi ñëw bëccëg, di xool lan la waa dëkk bi soxla, nga leen koy fas, nga leen koy dimbalee. Ñi nga xam ne nag ñoom la ñuy masawu mooy ñi nga xam ni ñoom la ndox mi dugg seen kër. Abdoulaye, nit ñu sonn ngi fi. Abdoulaye, nit ñoo xam ni aajo nañ taxawu lool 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 ñu ngi fi. Ndax ñu bari ñoo xam ni seeni kër ndox mi nangu na ko, amuñuy matelas yi ñuy tëdd, seeni bagage yàqu na ci, ñi ngi ci njàqare. Waaye nag lu mel nii bu amee, boo sant Yàlla ba noppi, dañuy jéem a xool lees war a mën a def ba lu mel nii du fi amati.
Ma ne dañuy faral di wax kër yi, waaye bu ñu fàtte barabu liggéeykaay yi tamit, ndax am na barabu liggéeykaay yoo xam ne xëy na matériel liggéeyee sax yàqu na ndax àndul ak ndox. Loolu aussi réalité la foofu, am déet?
Waaw, bu leer sax, bu leer sax, bu leer sax. Maa ngi am benn anecdote démb bu doy waar. Benn xale boo xam ne maa ngi am anecdote bu doy waar. Benn xale woo xam ne xale bi moom ay téereem moo yàqu. Nga xam ne bi ma duggee biir këram, dama ko fekk muy defar yaayam aw dal ngir ndox mi wàcc ko, waaye moom mi ngi jël téereem yëpp weer ko. Muy wax ak moom, mu ne moom daal li ko gën a metti mooy téere yi muy jàngee. Loolu nag mu waral ñi liggéey ci bureau yi ñi nga am jafe-jafe yi. Kon képp koo xamante ni yaa ngi yoroon liggéey it, sa liggéey yàqu na. Marché bi nga xam ne mooy marché Ocass, nga xam ne daanaka mooy activité principale bi bu am Touba, mënoo dafa am accès ni nga fa mënoon accès. Kon ñu bari fi mu toll nii liggéeyuñu, seeni bagage ñi liggéey yàqu na ci taw bi. Yooyu yëpp day yàqute yu am solo yoo xam ni ñoo ngi koy gis fii ci dëkk bi.
Manel, jërëjëf. Dinañu ñëwaat léegi le temps que ñu échanger ak sa ki nga feggool ci waxtaan wi, comme ça mu dugal ñu loolu ci constat yi la. El Hadj Moussa Thiam.
Waaw.
Wax dëgg fa Yàlla, man am na lu ma jot ci loo xam ne nii wax nga ko. Loo yëg, loo xam, te mu mel ni kii lu ñu yàgg waxtaanee la sax ci ñi nga xam ne ñi ñoo nekk ci écosystème yi. Lan la ñu xamoon ci Touba ci loo xam ne xëy na njortoon nañu ndox bu mel nii bu wàccee mën na am dégâts yu ni mel? Lu ñu xamoon la wala lu berte la?
Mën nañu wax ci ñaari aspect yëpp, mën nañu sox parce que li ñu xamoon la, lu waroon ñëw la, bettul ñu bari nag, ndaxte nag boo xoolee ci 3 weer ci ginnaaw, ñi nga xam ne nag ñoo di maanaam kuréelu yor wàllu météo bokk ci kuréel bi di SILS daje woon nañu ci Accra boo wax ni dina am ay taw yu jéggi dayu. 140 millimètres nag fu mu taw daanaka wax dëgg Yàlla mën nañ wax ni sax mën nañ fa séntu li nga xam ne moo di inondation. Mais nag bu nekkoon amoon na li ko jiitu tuuti rek mënoon na dékku loolu. Waaye nag dafa am loo xam ne tamit mbiru ñi nga xam ne ñoo di nguur gi la, ñoo deful seen wàll ci côté boobu, am foo xam ne tamit nit ki la. Li tax ndaxte ñoo ngi ko doon wax sànq ci wàllu démographie.
Mais Moussa Moussa, inondation su amee, mooy maanaam ndox ma ñëw na, demul.
Waaw.
Ndax vraiment fu ndox di ñëw di rogalaan di am yoon di dem, xëy na lu mu bari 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 na muy demee dina tax du mën a lor.
Waaw.
Lan moo tax ndox mi demul?
Waaw, lu tax? Parce que problème nappe la. Soo gisee inondation ñu koy wax, zone yu bëri ñu am problème, am na problème au niveau de Dakar, am na au niveau de Touba. Touba nappe bi tamit mën nañu wax ni dafa fees, ndaxte ñun si jàngat yu ñuy def ak si ndaje ñuy dem, da ngay gis ni dañ naan nit ku nekk saa bu xëyee dina jëfandikoo lu mu dee 50 ba 80 litres ndox, te li ci ëpp maanaam lu tuuti mooy dugg ci yaram, lu ci des yëpp si suuf si la jëm. Te su demaatee ci suuf si léeg-léeg bu amut fosse yi nga xam ne wax dëgg Yàlla mën nañoo téye lenn ci ndox mi, li ci bëri day rogalaat dem ci nappe bi. Ndox boobu nag bokk na ci li nga xam ne mooy def indi ay remontées. Su nekkoon dafa fekkoon foofu tamit di bërëb yoo xam ne ndox moo fa lalu woon. Loolu moo dal lu bëri ci li nga xam ne moo di Touba la, ndaxte nag gis nañ ni foofu wax dëgg Yàlla ci wàllu démographiquement day màgg, nit ñi ni ñuy utiliser ndox tamit bari na, ba ndox bi nga xam ne tamit ñëw na taaju ci ndox moomee ak li nga xam ne moo di nappe bi tax na ba ndox bi demul. Waaye loolu tamit mën na jàpp ni am na temps de latence.
Schématiquement.
Waaw.
Est-ce que dañuy jàpp ne suuf si moom màndi?
Suuf see màndi.
Waaw, mais Touba du bërëb bi nga xam ne mooy ëpp taw ci réew mi ba ñu mën a wax ni suuf si guux na ba mënatul guux dara.
Waaw, mais xam nga am na ñoo xam ni hydrauliciens dañ koy wax, dañ naan am na bërëb yu bëri yi nga xam ne ay cuvette la, te fu doon cuvette rek.
Xur.
Xur maanaam day permettre li nga xam ne mooy ndox bi nu muy demee ci suuf, ndaxte am na lu ñuy wax phénomène dynamisme de l'eau, ndox nu muy demee. Mais bu demee ba egg ci xur nag day toog. Du ma technicien nag, waaye nag si ndaje ñuy dem ñoo ñu koy jàngal ci mbir mi le. Xur boobu muy nekk nag, xam nga dootul demati foofu nag lay stagné, luñ ca dolli ci ndox nag muy yëg. Ndox moomu nag suy yëg taseeg ndoxu taw bii di ñëw, du mën a dem ala kulli. Loolu nag lenn rek moo ko mën a dimbali. Mooy bu nekkoon gàttanu nañ ko ak li nga xam ne moo di drainage wala sax ay canaux d'évacuation. Te loolu nag dañoo seet ni dafa bëri néew lool ci li nga xam ni moo di yenn dëkk yi. Mais nag naam sax bu nekkee dañ naan temps de latence am na ndox mi pour mu dem, ndaxte ndox bu tawee dañ koy may balaa ñuy wax inondation dinañ ko may au moins 2 heures de temps. Bu ko ëppee ba dem benn fan rek mën nañ jàpp ni donc sinistre commencé na di am. Te boobu la ñuy wax nag am na inondation. Te loolu moo dal Touba. Te jamono jii gis nañ ni wax dëgg Yàlla coono gu gaay yi dëkkee une grande partie wax dëgg Yàlla suñu eggali woon li fa am ci liggéey wala sax ci li nga xam ne naaloon nañ ko, instant bi duñ ko dund. Mais naam sax il faut le dire tamit, état bi ak ñi fi jiitu def nañ effort yu bari ci foofu.
Mais pourtant dañuy wax ni Mohamed Manel Fall, xam ndax yaa ngi ñuy dégg am déet. Plan décennal bi nga xam ne nii mool nañu ko. Plan décennal bi nga xamante ni mooy programme bi gën a mag ci réew mi ci wàllu assainissement.
Waaw.
Dañuy wax ni wax dëgg fa Yàlla lu bari Dakar la ñu ko jagleel. Léegi soo xoolee ni Touba bu dul dëkk bi gën a mag mooy ñaareel bi.
Waaw, démographiquement.
Te pourtant nag jagleeluñu ko daanaka. Daanaka ay festine la ci li ñu ko jagleel ci wàllu assainissement.
Budget wala ci wàllu.
Ci wàllu budget bi. Ci 700 milliards yi nga xam ne ni moom la ñuy wax ci plan boobu. Tuuti moo dem foofu ca Touba. Mohamed Manel Fall, lan la ñu xam ci lu ñu def ci wàllu assainissement ak gàttanu ndox yu bon yi foofu ca Touba? Ndax at yu mujj yi sax Touba ci kanam am na loo xam ne sumboon na ko ci ba ubbi woon ay liggéey ba nee ñi yaakaar ni sax xëy na liggéey yooyu moo parewul, moo gàllankoor it ndox mi dem. Lan lañ xam ci wàllu woowu?
Xam nga am réew moom boo koy yor ci urgence moom yorob réew. Ab réew loo xam ni da ngay bàyyi ba mu ne këtt rek nga ne jonn nga def ko. Ndax xalaa kulli alin aw nawet moom loo gàtt gàtt xam-xam xam nga ne at mu jot day ñëw, te at bu jot dina am taw yoo xam ne dana bari. Loolu moom ñëpp ko xam. Léegi plan yooyu yëpp ñu def, maanaam lu tax Touba amu ci, c'est que Touba ci boppam en tant que collectivité lañ joxul dayo bu mu war a mën a am. Ndax lii ville de Dakar mën a am ba doonu ville, Touba am na lu ko ëpp te doon ville ba léegi.
Xam ne Touba daanaka commune rurale lañ ko jàppee.
Dañ ko jàppee dëkku kaw, dëkku kaw ba léegi.
Loolu mooy première des choses bi nga xam ne war nañ ko def. Fi mu toll nii dañoo waroon am lu ñuy wax un schéma de cohérence territoriale. Touba amut loolu, ndax Touba léegi mu nekk métropole, kon war nañ sax jóge ci ay plans yu ndaw. Touba amul un plan local d'urbanisme boo xam ne day wane ni fii ndox fa war a jaar, fii dañ fa war a def aéroport, fii kenn waru fiy dëkk. Amul benn plan directeur boo xamante ne am nañ ko tëggal ko Touba, ndax ministère de l'urbanisme mi nga xamante ne ñoom ñoo war a loolu. Code des collectivités locales dañ ne communes yi ñoom ñoo ko war a tëgg ànd kook ñoom, waaye day mel ni ñoom ñoo koy tëgg, te bu ñëwee ci commune bi diagnostic bi ci war a def duñ ko war a def, nga xamante ne besoin commune yi duñ ko def. Doyob Touba nag lañ war a gën a taxawal ba nga xam ne Touba romb na fi muy nekkee commune. Ni ville de Dakar mën a am, nga mën a am ville de Rufisque, mën a am ville de Thiès, am Pikine, am Guédiawaye, Touba war naa mën a am loolu, war a mën a am représentation bi nga xam ni lii nga xam ne ñoo ngi koy jël di ko jëm ci wàllu plan de développement de décentralisation, Touba am ci wàllam. Plan yi gën a mag yi nga xamante ne jot na am fii ci réew mi, du benn boo xamante ne jël nañ ko jagleel ko Touba. Amul benn, ndax état du Sénégal plan décennal bi ñu ngi ko def 2012 2022. Ñu teg ci 766 milliards. Mais boo xoolee seen rapport diagnostic bi, du un dixième boo xamante ne jógal nañ ko Touba, ci Touba bokk na ci deuxième ville bi gën a mag. Moom beneen programme bu tudd projet programme bi nga xamante ne Banque mondiale moo ko financé woon ak banque, defe naa ak Fonds nordique de développement. C'est un programme de 67 milliards. Boobu dañ koo jël yamale ko Pikine, Guédiawaye, Saint-Louis ak pôle urbain Diamniadio.
Kër Massar.
Du lenn luñ ci indi Touba. Mu am beneen plan bu ñuy wax PACASEN, nga xamante ne mooy plan bi waroon permettre collectivité yi yëpp, kenn ku nekk say jafe-jafe yi nga gën a am nga am ko ci. C'était un plan de 130 milliards de francs CFA. Diggante 2022 ba léegi mun ñu la wax Touba lan la ci am, ndax bu ñuy séddale duñ ko jox cër bi fa am. Léegi nag fii mu toll dafa jot, ñoo ngi ñaan ñi nga xam te ñu ngi fi, balaa ñoo def dara ñu def benn tableau et suivi d'évaluation de toutes les politiques publiques yoo xamante ni Touba lañ ko jagleel, ñu xool lan la ci Touba am. Sans ce diagnostic duñ mën a am plan. Bu ñu noppee nag ñu xool yan plan la Touba soxla, ñu soog ko def, ndax Touba fii mu toll nii dañoo war a am plan national d'aménagement, parce que plan bu mag bi mooy plan national d'aménagement territorial. Dañ koo war a segg xool plan national d'aménagement territorial lan lañ ci jagleel Touba, biñ ko voteel ba léegi ndax def nañ ko ci. Bu ñu paree ci loolu, ñu xool le plan d'aménagement urbain nga xamante ni boobu tamit état Sénégal gépp la bokk, ñu génn ci Touba xool lan lañ defal Touba, soog a nag wàcc ci suuf di xool des plans directeurs d'urbanisme. Kon day mel ni daal lépp loo xamante ne moom la ñu waroon jox dayo Touba ci li nga xamante ne moom la Touba am ci doyo, dañ ko joxul, ndax Touba représentation bi mu war a mën a am ci en tant que collectivité amu ko ci. Mosoo gis maire Touba mu xëy suba teel ñu ne ko tey moom lañ woo mu toog ak Banque mondiale wala mu toog ak LuxDev wala mu toog ak AFD wala mu toog benn PTF wala mu organiser un lab boo xamante ne day permettre ñu waxtaan ci Touba def ko ci. Ñun daal dañuy toog ñu ne ñu lii lañ ci état def fii, ñu ñëw fi ñaari yoon, ñu ñëw fi ñaari yoon balaa taw bi wala bu màggal Touba jotee ñu def ab CRD, ñu wan ñu dara xeer dem. Loolu moo tax jafe-jafe yi, waaye koppar gi ñuy wax ni Touba lañ ko jagleel, bu ñu ko fa defoon lii xew moom du fi xew. Abdoulaye.
Waaw, pour rappel rek, amoon na plan d'urgence bu ñu defoon bu 15 milliards. Waaw, donc xam nga assainissement nag, dama ko mosoon wax Serigne Mbaye Thiam, muy toog mu ne yéen da ngeen di kaas rek.
Ndax mbaa 15 milliards moom du ay toq ci
Non, ay toq la ci wàllu assainissement, parce que xaalis bu ñuy suul la. Dafa amoon phénomène bu fa amoon daati géej, mooy loolu ñu ne tant que def nañu au niveau de Kër Massar zone boobu, nañu tamit gérer waale Touba. Si lu ñu jàngat ñu gisoon, mais gis nañu lu néew la ci li jëm ci wàllu assainissement, parce que assainissement alal bu ñuy suul la. Ma wax ko Sëriñ Mbaye Thiam, ma ne ko lu tax nit ñi di weddi les chiffres, parce que ba ngeen di suul ak ba ngeen di tëgg, nit ñi ak taskatu xibaar yi du ñu yëg. Da ngeen di tëgg li ngeen di tëgg, ñëw après dem suuli. Su boobaa dañ ne ah, tant que mënuñoo sulli saytu, ñu ne ah, li ngeen def baaxut.
Maanaam weddi gis bokku ci la ñu
beneen yoon weddi gis bokk ci la ñu xam. Loolu leen di def nag, da ngeen koy teg nit ñi xam ci lii ngeen ko def ci wàllu. Moo tax toujours le financement de l'assainissement tamit poser problème.
Moo ngi doon wax ci wàllu aménagement. Dëgg la, ci li nga xam ne moo di code décentralisation bi ak assainissement, c'est vrai que du lu ñu jox collectivité territoriales yi, mais nag ci li nga xam ne moo di code bi, dañ leen a jox pour ñoom ñu war a ànd ak état bi mën a tëggi defari ak ay partenaires. Xam nga loolu tamit dafa am benn flou juridique bu ci am ci diggante nag collectivité territoriales yi, nu ñu war a gérer assainissement ak état. Donc ci li nga xam ne moo di code bi nga xam ne def nañ ko ci wàllu décentralisation bi, war nañ ci dëxëñaat li nga xam ne moo jëm ci wàllu lii di assainissement, ñu jéggal ko, jébbal ko lii di collectivité territoriale, accompagner ko ak moyen. Loolu je pense que bu ñu ko defee dinañ mën a régler la situation, parce que communes yi dañoo war a am ay plan de contingence. Mu ngi wax sax plan d'aménagement, mais bu ñu defee ay plan de contingence pour chaque commune, mën nañ ko def sax intercommunalité, ndaxte ñoom ñooy bokki jafe-jafe.
Bien sûr.
Loolu bu ñu koy def
Xëy na commune bi amul pour gérer ndoxu assainissement am. Waaye fexe mu rogolaan.
Kee yóbbaale ko. Waaw, te léeg-léeg ay bassin versant lay nekk. Mën na am commune bi nekk bassin versant kee, maanaam ndox bee mooy jógee fële dem fële.
Loolu mooy gestion durable sax, parce que boo déggee durable mooy gérer ko ci lu mucc ayib.
Lu mucc ayib.
Léegi mais Touba naka la mel ak par rapport ak maanaam li nga xam ne mooy Bawol bi yëpp? Parce que dañuy wax ni Touba moo nekk ci xur. Waaye naka la ñuy def ak li nga xam ne mooy Bambey, mooy Mbacké ak yeneen yi? Wala plan global lay
Mais plan global moo fa baax, parce que ñoo ngi ko doon annoncé ne dafa war a am plan spécial pour Touba. Loolu dégg nañ ko ci ñi nga xam ne ñoo yor wàllu assainissement ak hydraulique, ndaxte nag mënoo wax ci wàllu inondation te waroo wala wàllu ndox. C'est lié. Dëgg la, lii di Touba ak li ko wër, ndaxte nag Touba nu muy màggee, wax dëgg Yàlla, ni ko sëñ bi waxee rek léegi, sëñ Fall, nit ñi seen xër ak seen këpp moo tax ñuy yokk dëkk bi di yokku. Waaye nag loolu tamit war nañ ko mën a xoolaat, saytu ko bu baax a baax. Naam sax bu nekkee daaw wala daawati géej, ñi nga xam ne ñoo di DPG yi, gis nañu ñoo ngi doon def benn modèle numérique de terrain pour dimbali askan bi ci maanaam balaa ngaa jënd wala balaa ngaa dem fenn. Mais loolu dañ ko war a jox tamit collectivité territoriales yi, jox ko tamit moo di structure de état yi, ndaxte balaa ngaa dem fenn ñu ne la ah, fii waroo fay dëkk. Te loolu tamit dafay poser problème li nga xam ne mooy nu ñuy ñëwee gérer les zones non aedificandi yi ak li jëm tamit ci wàllu cité yu bees yi nga xam ne noonu la ñuy juddoo, te du ñu am sax visa li jëm ci wàllu ONAS bi leen war a viser pour li jëm ci wàllu est-ce que plan assainissement bi réglé nañ ko, li ci war a dem yëpp, pour rek suba du ñu dund ni ko mel. Ndaxte daloon nañu il y a 4 ans ca Tëngéej, ci benn zone bi nga xam ni ay cité ñoo fa defoon seeni cité, mais li jëm ci wàllu assainissement booluñ ko, ndox bi ba mu ñëwee fàttaale sax yoonu ndox yi. Donc yooyu yëpp c'est des choses yoo xam ne war nañ ko jël en compte. Mais li gën a am solo mooy Touba, wax dëgg Yàlla, il faut que mu am un plan spécial ci li jëm ci wàllum. Ñoom annoncé nañ ko, waaye nag ba léegi mise en œuvre la ñu gis, ndaxte nag intervention inondation ci wàllu ndox moo bëri. Ablaye, ñi ciy intervenir dañoo bëri. Moo ngi wax PACASEN, dëgg la, PACASEN c'est un programme pour les collectivités territoriales. Maanaam dafa am problème d'éligibilité ci maanaam ci lii laa bëgg ñu dimbali ma. Kii ne si li école, kii ne lii ak lii ak lii. Bon, je pense que ñoom tamit war nañoo xoolaat ci li ñuy
Kii defar tali, defar tali te prévoirul fu ndox yi di jaar.
Mais le problème de drain Mais justement.
ko war a defaral. Te ñu war koo recueillir aussi.
Imperméabilité ndox mi. Ndaxte léegi nag mairie yëpp commencé nañ ko, ku ñëw rek jël mu nekk benn phénomène, def say pavage. Te ndox tamit même booy pavé, dëgg la, mën nga ko def mu doon drain dem ci benn xur, mais nag exutoire bi toujours mooy doon problème. Problème yi waruñu ko transposer. Donc yooyu yëpp da di yoo xam ne tamit war nañ ko saytuwaat bu baax li jëm ci wàllu collectivité territoriale. Mais nag ñu bokk ci li nga xam ne moo di lëkkaloo seeni doole, def ay plan de contingence communale. Loolu nag ku ko def da te c'est un droit, dañ ko war a am. Dañ ko war a am, te loolu nag direction de l'assainissement moo leen ci war a jàppale. Waaw.
Mohamed Manel Fall, xam nañ ni Touba, wax dëgg fa Yàlla, bu ne këtt ni jonn tamit, lu sëñ bi bëgg moo fay am. Ndëkk la boo xam ne noonu la bindoo. Te it nit ñi nangul ko kilifteef gi, nangul ko dogalam ci dëkk bi. Waaye xëy na tamit dëkk bi toll na foo xam ne sancaan yi ak fàq dëkk yi xëy na yokk nañu li problème tamit ci nit sanc foo xam ne ni yoonu ndox la, wala mu sanc foo xam ne sax ci këru ndox la, ak yeneen ak yeneen. Lan mooy yéene bi tey? Est-ce que quand même plan boobu bu ñu ko defaraat, xëy na yëkkati la, moderniser la, ndax dëkk nii sax xëy na li tax ñu jàppee ko dëkki kaw, léeg-léeg dëkk nii c'est précaire. Ah, mais en plein ville mën na précaire. Loolu yëpp, mais comment on fait pour moderniser Touba ci yoon wi nga xamante ni dañoo bëgg rek mu am mucc? Mucc bi mooy yu mel nii bañ koo mën a gàllankoor.
Abdoulahi, gis nga sancaan yi, boo gisee ni ñuy dëkkutee Touba, bu la Yàlla dimbalee ba nga fekkee leen, ba nga dugg ci àll wi, nga gis koo xam ni dafa takkee sareet, ab sareet ngay takk, def sa puujub nekk, Yor ñetti sareet, sa jabar ne ci benn, say doom ne ci benn, nga ne ci benn, néeg yi ne ci digg bi, nga dox ci àll wi, jógee Daaru Faal, jaar Kolobaan wala nga jaar noonu ba yegg Touba, wutu sañtaan sanc fa. Seen at yi c'est ba ñoom sañtaan dina dëkk fenn at moo xamante ne bu dul ñam bi gëmuy bay ci ginnaawam, sareet mooy doon kiiwam. Ñooñu yomb nañoo lijjanti, ndax ñoom ñi ngi ñëwal Touba, waaye état du Sénégal moo leen waroon prendre en charge te doxuñu ko. Ñu yaakaar ni Touba am na activité économique, ñu dem fa, ndax ñu bari sax booy xool ngëm andiwu leen fa, waaye xam ni seen zone bi nekk amut dara, ñu ñëw daw biir Touba. Kon donc Touba day doon daw làkk woo xamante ne solution la, solution exode rural la moo tax nit di fa ñëw, ndax ñooñ di fa ñëw ngir activité économique bi fa am. Kon état du Sénégal moo war a jël en charge lu mel noonu, te day ñu nit ñu yomb a yëkkati, ndax koo xamante ni ci ñett néeg la nekk, ñett néeg yoo xamante ne moo ko sàkketal boppam ci la dëkk. Boo yeewoo subateel ni ko fii nga dëkk waroo fi dëkk, danaa la yóbbu foo xamante ne di nga fa mën a dëkk, foo xamante ne ay taax la, suba mu topp la. Waaw, maanaam yëkkati moom mënta bañ a ñàkk, ndax foo xamante boo bëggee solution bu durable, foo xam ne ndox waru fa dem. Yaa ko Sénégal nga gis quartier bu tudd zone de captage, nit dëkk fa. Fu mel ni Kër Massar, nit dëkk fa. Loola aw wir Touba, maanaam dafa am foo xamante ni du dëkkuwaay. Léegi nag ak intelligence artificielle bi xew ak xam-xam yi xam, mën nañ def la cartographie des zones inondées, xool fi nga xamante ne foofu la nab bi def. Ña fa nekk ñëpp ñu waxtaan ak sëriñ bi. Sëriñ bi ci boppam moom, xel mi mu am ak xalaat mi mu am mooy ku dëkkee Touba ñëw dëkkal ko, nga dëkk dëkk bu mucc ayib. Boo ñu ci waxtaanee ak moom, yëkkati accompagnement yi ñuy wax ci 100 000 logements yi, jël ci lenn loo xamante ne dañ koy jël teg ko Touba, lu bari mën nañ ko fi lijjanti te déwén duñu amati ñoom. Te foofu noonu ñoom ñu dëkk ci biir plan bi, nañ leen wax ni fii ngeen dëkk doo leen ko ñàkk, bu leen neexee ngeen def fi bayub dër, bu leen neexee ngeen bay fi sàngam, waaye day nekk zone yoo xamante ne mën na def leneen. Mën na def leneen ba noppi. Ni ñuy tabaxee biir Touba, boromi alal yi ni ñu ñëwee biir Touba, béton bu bari bi ñuy jël di ko def seen taax yi bokk na ci li yàq suuf si. Touba it ak lu mën ci am, sëriñ bi bëgg nañu dëkk fi, waaye am na yenn dëkkandoo yoo xamante ne du taxul jug Touba, te yooyu day yàq sol bi. Maanaam problème yi daa baree ndaw.
Waaw, mais Mais loolu xam nga sanc la ba pare, te xëy na ñi nga wax ñoo yomb yëkkati.
Problème bi daa bari ndaw.
Ñooñu seeni mbir jafewul. Borom barke yi nag, ñeneen ñeeg ñi nga xam ne ñoo sañ.
Waaw, ñu
Am na ku ma ne ndeysaan, am na ku ma ne ndeysaan, am na ku ma ne ndeysaan ci wàllu développement durable, am na ku ma jox benn exemple. Mu ne wax dëgg Yàlla, Touba des na tuuti si ndax yi sax daañu gàddaay génn, ndax c'est-à-dire kër yi, bu ñu ko karalewee noonu ci biti, si ndax sax amatul fu mu yéeg. Wër na Yàlla, parce que si ndax mënul yéeg ci carrelage yu liis yi. Te xam nga foofu bëri na ay këru carrelage yu liis yi nga xamante ni ñoom ñoo fa nekk. Te loolu yëpp ci développement durable, mala yi bu mu mën di doon, lu mu ndaw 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 ndaw, am na solo ci écosystème bi, ba ci si ndax bi nga xamante ni nii mooy yéeg.
Macha Allah.
Am na loo xam ne ni am na lu mu koy jëriñee écosystème bi ci wàllu développement
Non, lu am solo nga wax. Suñu ñëwee ci loolu, ndaxte moo ngi doon wax ci wàllu déplacement nit ñi, ñii dañ leen war a considérer comme des déplacés donc climatiques wala ay réfugiés climatiques, ndaxte Ablaye dañ ci yëngatu ci changement climatique yi. Yooyu tamit dañ leen war a jël en compte. Je pense que structure yu fa nekk di financer les programmes, ni ñuy jëlee ñi nga xam ne dañoo loru tamit ci wàllu code bi, ñoom tamit war nañ leen jël en compte pour xool gunge la marabout ci li nga xam ne moo di programme de logement, ndaxte je pense que am na structure yu fi mën a nekk ci fonds vert yi, mën leen jàppale tamit ci loolu, ndaxte lii pour ñu régler ko tamit mooy il faut ñu déggati jël ay nit yóbbu leen feneen. Déplacés yooyu tamit, ce sont des déplacés climatiques, mën nañ leen def ci loolu. Lu am solo nga wax ci wàllu écosystème bi, dëgg la, taw am na solo trop, Ablaye, waaye tamit gis nga li nga xam ni mooy li ñuy wax ci wàllu ciment bi moo dal ñu bëri, surtout Dakar, ndaxte fu mu ne nii nabu Dakar bi sax fu mu ne nii dafa fees, gars yi ñoo ngi koy pomper. Waaw, même su nekkee sax le pompe bi c'est insuffisant li ñuy def.
Mais Moussa, bëgg naa ñu wax ci wàllu assainissement.
Waaw.
Waxuma ndox yi rogalaan rek.
Waaw.
Xam nga dëkk bu moderne aussi. Maanaam fosse, parce que ndox utiliser ko rek déchet la.
Waaw.
Loolu Touba ci wàllu fan la ci toll, yéen ci lu ngeen ci xam?
Waaw, loolu xam nga benn station ci wàllu, amul station d'épuration pour le moment, gisaguñ ko bokk, waaye dañ cee war a jëm ci loolu. Astafurlah, am na benn bu ñu def ca booy génn kër Kabbu di dem ci kii bi foofu.
Waaye am na bu ñuy wax ni Moussa defar nañu ko ba pare.
Waaw, te
lépp nga fa waaye
doxut. Waaw, doxut. Boobu laa lay wax nii, moom laa dem nañ ba visiter ko.
Mais loolu garaaw na.
Waaw, garaaw na, parce que xam nga li jëm ci wàllu lii di ndox Bi nga xam ni moom la ñu war a récupérer, looloo tax ñuy def fosse yi pour que nit ñi mën ko récupérer waat balaa moo rogalaat ci biir ndox bi di polluer nappe bi. Donc loolu ñu jël ko, économie boobu, économie déchet boobu ñi nga xam ni day jóge ci li nga xam ne moo di déchets liquides yi, dafa am solo. Programme bu am solo am na ci ak Bill et Melinda Gates ak waa ONAS. Waaye nag li jëm ci dëkk yu bëri nga xam ni waroon nañ ko def tamit, loolu eggul, ndaxte boobu moo ngi bokkoon ci programme des 10 villes yi. Waaw, programme des 10 villes yi nga xam dañ leen waroon defal ay station, foofu sax matewut. Lancé nañ ko à grande pompe fii ci Cambérène, je me rappelle très bien, ñu topp suivi affaire, mais nag.
Kon Touba ci jamono yi lépp ci nappe bi lay dem. Am maanaam
Lu ci bëri maanaam si nappe bi lay dem, lu ci ëpp ci nappe bi, ndaxte xam nga fosse Ablaye, fosse.
Loolu musiba la sax. Loolu moo gën a nekk musiba sax war nañu ko gàttandu, bien sûr.
Mais même fii à Dakar, Ablaye, Waxuma la sax Touba, même ici à Dakar. Xam nga fosse, ñun suñu xoolee bu ñu defoon ak benn formation ak waa ASN, Association sénégalaise de normalisation, ak ay techniciens, si la ñu won ni wax dëgg Yàlla fosse yu bëri sax war nañ leen tëggaat. Ñun suñu fosse yi nekk fii ci Ndakaaru, ba ñu xoolee type de fosse yi nga xam ni mooy fosse yu adapté, yu étanche, dañ ne noonu ñun suñu kër sax, man ni dama ne ñun yoruñu fosse bu jaar yoon à force ci yenn zones yi nga xam ne c'est des zones rurales.
Moussa, am na ku ma ne dëkk tugal yi ndeysaan ñi nga def ay métro souterrain yooyu. Ñun fii sañoo fee gas sax 1 kilomètre parce que li ngay daj ci suuf.
Suuf, waaw,
ci fosse ak yeneen ak yeneen rek tax na xëy na mënuñoo xalaat sax yu mel noonu tey jii.
Non, dafa yéeme, dafa yéeme. Yooyu tamit il faut que ñu xalaat ci, ndaxte développement durable bi ngay wax ci li jëm ci wàllu assainissement, boo xoolee daanaka 2030 bi ñu doon wax, fu mu ne nii horizon 2050 lañ jëm, dàqaat nañ ko ci li jëm ci lu bëri lu ñu naaloon war koo mën a régler. Lu ci gën a am solo rek mooy déjà rek ci gaanuwaay yi. Xam nga loolu tamit.
Bien sûr.
Waaw, problème la, mais nag il faut que tamit ndox mi nga xam ne mooy jóge ci bërëb yooyu nga xam ni mooy ndox bu ñu jëfandikoo ba pare, mooy bu génn ci nit ak yeneen ak yeneen, ñu xool nuñ koy transformer pour defaat ko leneen. Dëgg la, am na fii à Dakar, parce que am na fii ca Pikine ak fi nga xam ne moo di ca Cambérène ak ca Tivaouane Peulh, waaye ak ci yenn régions yi. Mais nag des na kum tamit ñu def bu mucc ayib ci Touba pour rek li jëm ci fan wu ñu mën koo mën a régler.
Mohamed Manel Fall, waxtu wee xat te xëy na ma ngay daw, waaye sañu maa bañ a wax ak yow quand même ci loo xam ne loo xam la, xëy na ci loo yëngu la, donte xew-xew bii nga xam ne moo fi jaar du publicité bu rafet pour Touba ak li ko wër. Fi ma bëgg ñëw mooy valorisation patrimoine culturel et religieux bu Bawol yëpp sax laay wax. Mais Bawol bu ma ko nattee, mën naa ko nattee ci Jolof, mën naa ko nattee noonu ci par exemple région nord wala région sud. Ci wàllu woowu, lan la ñu war a mën a def? Lan mooy ànd ak moderniser aussi ak defar infrastructure yoo xam ne dana tax wàllu valorisation boobu mu mën a doon une réalité?
Waxkatu olof bi dafa ni kuy rëbb kuy fëxal mooy mbokkam. Na ni moom fi mu toll nii rëbbkat laa, waaye yow fëxal nga, ndax rab bi fi mu toll nii feeñ rab woowu nag lañ war a jam. Fi mu toll nii daanaka jarut a soppi sax li ñu am fi mu toll nii diggante Bawal, Njaareem ga ma dëkk, wàcc ba Touba, du lenn loo xamante ne jar naa soppi. Fexe ba ñi nekk ci dëkk bi jarta xamale bitim réew it, fexe ba ñi dëkk ci dëkk bi, 18 millions d'habitants, ñu bañ a ñëw màggal si rek dem, ñu xam lan moo am ci diggante wi, dig digal wi. Bul fàtte ni sëriñ bi Njaareem la, Njaareem defe naa 12 la fa yegg si, ñu teg ko fa, fa la nekkoon résidence surveillée. Touba bii ñuy wax daanaka ñaari yoon la fa dem ci diggante bi wala benn yoon. Ba 1927 bi ñu génn àdduna. Njaareem rek patrimoine ba fa am. Moom foofu la sëriñ bi defee lépp, xasida yi ngay dégg yëpp fa lañ ko defee. Fa la ko sëriñ bi bindee, fa la dëkkoon. Maanaam Njaareem rek lu ñu war a am la.
Te waroon nañu mën a am circuit boo xam ne sax même ci jamonoy màggal gi mu bañ a doon ñëw Touba rek dellu. Loolu lu ñu war a mën a waa mais ma ne loolu nag foog nga yóbbaale j'accuse bi de, ndax boo nekkoon en responsabilité te doxuloo ci wala defuloo ko wala sottiwul, xëy na aussi am na ci loo xam ne sa responsabilité la am déet. Mën nga ko gàddu am déet.
Waaw kay. Am naa ci lu bari lu ma ci gàddu, ndax it da ngay toll foo xam ne ci liggéey bi xëy na réew mi dana yëngoo yëngu yoo xam ne lu bari doo ko doxal rek. Loolu la Yàlla dogaloon ci diggante bi. Waaye fi mu toll nii moom mel na ni ki nga xam ni mooy njiitum réew mi, ñu koy nuyu, sëñ Bassirou Diomaye Faye, ak ki nga xam ni mooy sëñ Ousmane Sonko mi nga xam ni moo ñëw ba ci sëriñ bi wax ak moom programme tourisme religieux, mel na ni xam na li ne ci diggante boobu noonu. Te ñi fi nekk moom suñu xel dal na si ñoom ci dinañ dox lu mel noonu. Ndax boo xoolee seen programme du projet ci wàllu tourisme, dafa jëm lu bari ci tourisme local nañ ko doxalee. Te foo leen dégg ñu ngi wax tourisme religieux, te day tàmbalee Njaareem. Maa ngi doon wax ni sëriñ bi fi mu dëkkoon, boo fa jógee Cheikh Ibra Fall këram mi ngi foofu.
Xamante ne Màkka loy loy la fa nekk ci ay yëre Cheikh Ibra Fall yoo xamante ni jël nañ ko defar ko fa ba léegi ñu ngi fa, dara intact. Maanaam kudd yi mu doon jox tubaab yi sax ñuy lekk mi ngi fa, boo ko bëggee gis gis ko fa. Kër sëñ Mor Mbaye Cissé, boo xool calligraphie musulmane, nañuy bindee alxuraan, nañuy jàngee alxuraan, nañuy wattoo alxuraan sax, nañuy teree alxuraan sax, loolu amul fenn, lu ñu war a seetaan la loolu. Nga wàcc dem Xuru Mbàkke, Xuru Mbàkke Serigne Touba dañ na fa 11 doom yu mu fa am yoo xamante ne foofu lañ nekk. Sëñ Abibu Mbàkke caatu Maam Jaara bu fa mi ngi fa, ñu ngi foofu nekk.
Ma ne war na Yàlla lépp xaj, lépp xaju fi.
Nga wàcc dem Daaru Xafoor, sëñ Saali Fall ne fa, maanaam foofu yëpp ba ci kër Ibra Yaasin, fenn foofa taxaw rek.
Ma ne loolu spécial, loolu wàllu woowu, je te promets, bu soobee Yàlla, loolu spécial la ñu koy def ci wàllu valorisation patrimoine culturel et religieux.
am na lool
Ñu bañ ko yemale rek ci Bawol rek, parce que mën nañu wax lu yaatoo yaatu yaatu yaatu. Bu ma amee péete sax, bu ma demee dans le sud, bu ma wàccee ñëw fii, par exemple ci gàmmu gi rek, man am naa expérience personnelle dem ci ay këru gàmmu yoo xamante ni la ma fa jàng, la ma fa taataan. Wax dëgg fa Yàlla, dem naa fii ci Jamñaajo ci gàmmu goo xam ne man sax jàngal na ma dara ci Jamñaajo gii jege gii rek, nga xam ne damay romb rek ndekete. Te am na fa leneen loo xamante ni ma nga fa, sëriñ ba wax ko ma dégg ko. Te moom wàll yaan la. Weli ngara gée la jóge ñëw sant si Jamñaajo. El Hadj Moussa Thiam, li nga ci xam moom mat na. Moussa, yaa ma gën a xam, yaa ma gën a xam, nitu rajo nga te heure bi jot na.
Jot na, waaw.
Kontaan naa trop ci dalal.
Jërëjëf, jërëjëf Abdoulaye.
Mohamed Manel Fall, ñu ngi lay gërëm bu baax ci yitte bi, bàyyi la nga delluwaati ci wetu mbokk yi, di leen ñaanal aussi vraiment li nattu bi teggeeku tey, xëy na Yàlla ji ñu ne taw yaa ngi ci yoon wi, mu ñëw, waaye ñëwee xéewal. Taw moom kenn du ko gàttandu wala ne bu mu ñëw, na ñëw te doon xéewal rek. Mohamed Manel Fall, ñu ngi lay gërëm di la sant.
Ñoo ngi jàll waa Touba ci yëpp ak tamit di sant di leen masaw.
Bien sûr, bien sûr.
Jërëjëf Abdoulaye.
Merci beaucoup. 18 heures le journal.